Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan sama kàddu gi fekk leen ci jàmm. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal rek yéen yi mu am ci dëkku maamam bii, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe njortam. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba, muy Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, moom ak mboolem aimma yi. Képp ku ñu jiite julli, Yàlla na Yàlla nangul la. Ku ñu jullee, Yàlla na Yàlla texel la. Sëy bu ñu fas bu ne, Yàlla ci Yàlla def barke. Di nuyu autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet de Thiénaba ak adjoint. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne. Di nuyu chef de village Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem chef de village yi nga xam ñi ci dëkk yi nga xam ni liggéey Thiénaba TV àgg na fa. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu, di ziyaara, macha Allah, fii ci Kër Magay ku ñu wax Baye Serigne Pathé Lo. Loolu sax moo ñu wax ni ñu ngi fii ci daara ju ñu dippee Taysirul Asir, fekk fi sunu mbokk di Oustaz Alioune Dia, xam ni sunu soppe la, sunu daanaka moom boo ko gisee rek da ngay, dama ko sax faral di tooñ yenn sax, dama ko yow moom bu la séenee ngay dox rek dañuy xam yaa ngi ci service su daara. Waaw, loolu nag moom tawfiq la, taysir la. Yàlla na Yàlla defal ko ci ndam ak may ko ci kawe njortam. Xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoo, bu ñu paree ñu àggale liggéey bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi ñu seetaan ci Thiénaba TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di balu ñëpp xaq ci weeru tedd wu barkeel wu màgg wi ñu nekk, di weeru koor. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu sunu xalifa di Sëriñ Abdourahim Seck, Yàlla na sunu borom Yàlla yokk ak wéram te guddal aw fanam. Di ziyaare mbokki Thiénaba yëpp, comme ni ko Sëriñ Mamour waxee, mboolem fu mu jaar nuyoo, ñu ngi jël sunu nuyoo teg ko ci kaw nuyoom. Di nuyu it sunu mbokk sëriñ daara si ci biir Thiénaba yëpp, di leen ñaanal sunu borom Yàlla yokk leen tawfiix te yokk leen ak wér te gën a suqali seen i daara te gën koo jëme kanam. Di nuyu dongay daara yëpp, waaye di wàcc fii ci Kër Maga it, di nuyu sunuy wajur Sëriñ Paate Lo, di ko ziyaare bu baax, macha Allah, di ñaan sunu borom Yàlla mu guddal aw fanam. Xam naa Sëriñ Mamour, ñu ngi leen di dalal, alhamdulilah, ci daara Taysirul Asir tahfizul Quran karim wa tadris ulum shar'iyya, daara joo xam dañuy jàngale alquranul karim, nekk fii ci Kër Magay Ndaw, waaye nekk foofa ca biir Thiénaba. Ba tey mi ngi fii ci Kër Mamour Guèye, waaye nekk fële it ca Mbisaaw, di benn daara boo xam ni dafa boot ñeenti daara ci ginnaawam, ñuy juróomi daara yoo xam ni yëpp ñu ngi ci genn kilifteef, benn direction moo leen di doxal. Xam naa ñu ngi leen dalal ci biir daara ji, incha Allah. Daara ji mi ngi nii, dongay daara ji ñu ngi fi, incha Allah. Ñu ngi ziyaare ñëpp daal, di nuyu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune Dia, ñu ngi lay wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa sax bëgg naa sama cameraman yenn saa mu zoomul ma ci mango ji, ndax émission bi moom ñi sant Fall ak Dieng ak Gaye ak Cuun, macha Allah, ñooñu laa may émission bi, ndax yaakaar naa ni ne ci weeru koor moom di def ci émission boo xam ay mango la tiim.
Kooku moom dina baax ci ab njangeen ak faale nag jaajeen ak ñangeen ak ñi ci topp. Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune Dia. Macha Allah, xam ni dama koy wax lu baree baree bari, sa waajur wu jigéen, man bi may xale moom la ma sama yaay féetale woon, yàgg na maa xottil yére korité ak tabaski. Thiénaba nag siiwee woon na ci aw tur muy sunu yaay Naxe Jeng. Xam ni fay ca Ngembe la dëkkoon, def naa rakk la ci Baye Maysa Jeng, rakkam la, rakku Baye Maysa Jeng la. Macha Allah, xam ni bi may xale moom moo yoroon sama wàllu xotti korité ak tabaski. Kon tey bu ma ñëwee ba toog ak doomam, sama xol day sedd trop. Macha Allah, Thiénaba noonu rek la ko mag ñi liggéeyee. Mais oustaz, xam naa bu ne Taysirul Asir, ki déggul làmmiñu arab ca bëgg a xam daara ji lu muy wundu, loo ñu wax ci loolu?
Mamor, Taysirul Asir de amaana ñaari baat yu ñu boole la. At taysir mooy firi luy yombal, al asir mooy lu jafe. Kon jubluwaay daara ji tafaul la, tafaul dañ ko def ngir tafaulan, ngir gaan nga kuy gaan nga day gaan nga lu baax. Man nga di jubluwaay bi daal mooy taysiru xifzi kitaabillah, jéem a xool yan yoon la ñuy jaar ba yombal mokkal téereb suñu borom Yàlla bi ci jëfe gi ak xam gi ak jéem gee dund. Kooku daal kon mooy Taysirul Asir. Di tur woo xam ne it nag ñaare fekk nañ fi sunu daara jën jànge alquranul karim, du sëriñ, du sunu sëriñ. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom Yàlla yokku yërmandeem ak njëggalam, te mu faatu dimanche bii jàll, di sëriñ Mor Diop Ndar, moo sañcoon daara ju tudd Taysirul Asir. Daara joojee dund na lu mat 60 at ak lu tegal, di mag mu baaxoon, di ko liggéey ci alquranul karim, waaye tasaare alquran it fu yaatu, di sëriñ Mor. Bañ jógee ca daara joojee it, gis ni tur la woo xam ni nañ ko jël barkeeloo ko ngir ni fa lañ jàng alquran, nañ ko jël barkeeloo ko ngir gaat nga waale ci liggéey bi wuyu loolee, muy taysiru xifzi kitaabillah, taysiru asir. Alquran lu jafe la, mokkal gi lu jafe la, xam gi lu jafe la, jëfe gi lu jafe la. Kon alquran dafa jafe, waaye nag ñu jël tur woowee ngir bëgg suñu borom Yàlla fekk si ñu ci loolee, yombalal nu ko. Moo tax ñu tudde ko Taysir al Asir, yombal lu jafe. Ku nekk xam na ni téere bi yombut, wax dëgg Yàlla. Jëfe gi it ku nekk xam na ni yombut, xam gi it ku nekk xam na ni yombut. Waaye nag di ñaan sunu borom Yàlla mu dimbali ñu ba daara ji mën a wuyu tur woowee. Képp ku fi jaar rek, alxuraan yomb ci yow ci xam gi, yomb ci yow ci mokkal gi, waaye yomb ci yow ci jëfe gi. Kooku daal mooy Taysir al Asir, Taysir al Asir tafsir alxuraan karim wa tadris ulum shar'iyya. Di ci rax dool it, xam naa ni sunu sëriñ boobu day wax ni moom fa mu ko jële mooy sëriñ Touba dafa def benn téere bu am solo, def ko ci asalaatu ala nabi, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tudde ko Taysirul Asir. Téere boobu nag saari alquran yëpp la ci tënk, Baqara ba Naasi, nga xam ne saar wu mu jël turam rek day jaare ci saar woowee julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam mucc ak xéewal ci mboolem lu nekk ay limi araf ci biir saar wa. Nga xam ne noonu la ko toppee, tàmbalee ko Baqara ba Naasi, ba téere ba àggee Sëriñ Tuubaa tudde ko Taysirul Asir. Comme que téere boobu Taysirul Asir la ko tuddee, ci alquran la ci doon way, saari alquran la ci doon way ak ay alquran yi di ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na moom it mu jëloon ko ngir barkeeloo ko, tudde ko daaraam. Ñu nit ñu topp ci ay tànkam, jël turu daaraam jooje tudde ko sunu daara, ndax fa lañ jànge alquranul karim. Loolu daal xam naa ne lañ ci am ci lu ñu mën a leeral ci tur bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Alioune Dia, macha Allah, gis ngeen li mu leeral ci tur wi, di tur woo xam ne nii dëgg la, ci sëriñam la ko jële, waaye sëriñam bi ko jàngal, macha Allah, jële ko ci maam borom Touba. Dégg ngeen leeral yi mu ci def, di leeral yu am solo, di liggéey yu am solo yoo xam aussi mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Jërëjëf. Xam naa di wax ni ki ñuy topp, incha Allah, daara ji dama fay fekk lu spécial. Loolu nag ki ñuy topp moom, bu ndee ba ci suñu cetantalu émission, dina gis ni daara ji kat fekk naa fi man doxalin woo xam ne nii wu spécial la, woo xam daanaka bu neexee sax ni jagoo daara ji la ci gox bi ñu nekk. Ci loolu moom ki may topp, bu ndee ba émission bi di waaj a jeex, dina gis li ma koy wax. Macha Allah, di lu am solo. Ci loolu aussi lu ñu marqué la, lu ñu frappé la, ci it lu ñu neex la, macha Allah. Xam naa loolu dañ koy bàyyi rek ba waaj a jeexal, ñun ñëpp ñu découvrir ko li nga xam moom moo fi nekk ak jagle. Waaye ku ni daara ni ay ndongo, xam ni Oustaz Alioune dañoo préparé la juróomi jàmbaar. Ki ci war a njëkk jàng ci jotaay bi di ko ñu wax Ousseynou Fall, di doomu Serigne Talla Fall ak Soxna Kiné Gueye, moom moo ñu war a njëkk a jàngal ci jotaay bi. Buñ ci jógee den dem ci ku ñuy wax Baye Moussa Dieng, di doomu Serigne Babacar Mbaye Dieng Ak soxna Absa Dieng. Buñ ci jógee dem ci ko ñuy wax Mouhamad Lamine Thioune, di doomu Serigne Mouhamad Thioune ak soxna Aram Dieng. Buñ ci jógee dem ci xale bu ñuy wax Mama Khady Gaye, di doomu Serigne Mar Gaye ak soxna Maam Thiané Boy. Incha allahu rabbi, buñ ci jógee nag dem ci xale bu ñuy wax Baye Mbaye Gaye, di doomu Serigne Papa Gaye ak soxna Mbathio Fall. Incha allah, xale yooyu ñoo ñu war a jàngal alquran. Kon dañuy dem rek ci ndongo lu njëkk li, muy Ousseynou Fall, mu jàngal ñu li ko jàppale ci tere Yàlla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sunu ndongo lool di Ousseynou Fall, macha Allah, dégg ngeen ko ci alquran ju dal ju set ju neex jooju, macha Allah, jàngal ñu fële ca suuratu Yaasin, macha Allah, yàlla na ko Yàlla def mu nekk magum lislaam. Bu ko defee nag ñu ñëw ci sunu ñaareelu ndonga, Ci jataay bi di ku ñuy wax Baye Moussa Dieng, di doomu Serigne Babacar Mbaye Dieng ak Soxna Absa Dieng. Mu mel ni waajuru ndongal yi day, waaw, dafa génn àddina. Ñu ngi yeesal suñu njaal ci waa sanc Ngembe gépp, macha Allah. Mais di ñaan rek li xale bi jàng, Yàlla dugal ko ci balance yiwam. Kon na ñëw mu jàngal ñu, moom Baye Moussa Dieng, kaay jàngal ñu li ñu la jàppale ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة، فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf, sunu ndongo lool di Baye Moussa Dieng. Xam naa boobu moom, maa ngi naan ko sax ndax ku sant Dieng ndax dina war a mën a jàngi alxuraan ju neex nii. Sama cameraman na ma jëlal mango ji côté nekk côté bi, na ma zoomal li nekk côté bi, macha Allah. Ndax jàpp naa ni ñi sant Dieng moom léeg-léeg ñi gën a mën a jëfandikoo ca mooy yooyu la sunu caméraman bi di wan ca. Gis nga ko, jàppoon naa ne man ñi sant Dieng moom lii la ñu mën a jëfandikoo, waaye gis ngeen alxuraan ju dal, ju set, ju neex ji nga xam ni xale bi jàng na ko. Kon daal, li mu jàng lépp, Yàlla na Yàlla def fi mu koy sotti, Yàlla na ci boole waale balaasu yiwu waajuram wu góor wi nga xam ni tey mi ngi roon suuf. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñëw ci sunu troisième ndongo ci jataay bi, di ko ñu wax Mouhamad Lamine Thioune, di doomu Serigne Mouhamad Thioune ak Soxna Aram Dieng. Xam naa daara ji moom, daara joo xam ay Faal ak Thioune ak Gaye ak fi nekk ak Dieng. Waaye waa kéemaan la moom. Waaye nag Yàlla baax na, macha Allah. Ay ca kon ñu bàyyi ko mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sunu ndongo lool di Mouhamad Lamine Thioune, di doomu Serigne Mouhamad Thioune ak soxna Aram Dieng, jàngal ju fële ca sóoratul Xujuraat. Bu ko defee, ki nga xam moom moo ko jiitu woon léegi nii di Baye Moussa Dieng, moom sóoratul Isra la nekkoon, macha Allah, di lu am solo. Xale yi boo leen déggee ñuy jàng rek sa xol day sedd, ndax da ngay xam ne ñii moom wax dëgg Yàlla jàmbar lan, waaye ki leen di jàngal aussi jàmbar lan, ndax alxuraan ji boole na, neex na, set na, macha Allah. Yàlla na Yàlla def leen ñu nekk ay magu lislaam. Ñu ñëw ci sunu ñeenteelu ndongo bi ci jotaay bi, di ko ñu wax Mama Khady Gaye. Mama Khady Gaye nag dafa nekk doomu Serigne Mar Gaye ak soxna Maam Thiané Boy. Nañu ko bàyyi mu jàngal ñu li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي، أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة، فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo lool di Mama Khady Gaye, macha Allah. Gis ngeen ko ni mu jëfandikoo fële ca suuratu Luqman, Macha Allah, jàng ko njàng mu set ca dal. Man dama est-ce que sax dama wax ni donte juróomi, ñeenti góor lañ ma jox ak benn jigéen, est-ce que jigéen ji yóbbul góor ñi ci match nul? Parce que it macha Allah, jigéen ñi moom fas ñu ko yéene bàyyi benn yoon ak góor ñi ci wàllu njàngum alquran ak ci mbir yu bëree baree bëri ci biir réew mi, di lu am solo, macha Allah. Jërëjëf Mama Khady Gaye, di doomu Serigne Mar Gaye ak soxna Maam Thiané Boy. Kon ñu ñëw ci sunu juróomeelu ndongo ci jotaay bi, di ndongo la ñuy wax Maam Mbay Gaye, di doomu Serigne Pape Gaye ak soxna Mbaaco Fall. Nañu jàngal li ko jàppandi ci téere Yàlla bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعضهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf sunu ndongo loolu di macha Allah, gis ngeen ko ni mu jëfandikoo, moom Maam Mbay Gay di doomu Serigne Pape Gay ak soxna Mbaaco Fall, jàngal ñu Soratu Nuur, njàng mu neex ca dal, macha Allah. Yal na Yàlla def xale yépp rek nekk ay mag yi lislaam, dem bay tasaare xam-xam. Mbokk yi, mu mel ni ñi ngi waaj ak si sunu cappaandaw, waaye daara ji, comme ni ma leen ko diggee woon ci njëlbéenu émission bi, ñu fekk fi nag lu spécial, macha Allah, ndax fii kat wax dëgg Yàlla njàngum alxuraan mi ngi fi, waaye nag di tàggat xale yi ci ay xeetu métier yu fasantikoo mi ngi fi. Bu ko defee, Oustaz Alioune, yaakaar naa tey moom li ma fekkal sama bopp Mooy gis naa ay ndongo daara yu nekk ne ca liggéey ba, xam naa sax après mooy nekk élément bi ñu sunu caméraman di wan ci image yi. Bu ko defee dinañ ko gis ci image yi. Ma fekk xale yi nekk nag ci wàllum ñaw, macha Allah, ndekete ñoom ñëpp ci daara ji la nekk. Kon daal bëggoon naa nga wax ñu loolu, daara ak former ndaw ñi, li ngeen ci waajal, Oustaz Alioune Dia.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëriñ Mamour. Daara ji, comme niñ ko xamee, daara ji jàngale alquranul karim la, comme daara yëpp. Waaye li ñu xamoon ci cosaani daara yi démb, daara da daan jàngale alquranul karim, waaye da daan fexe ba xale bu fa jógee, mboolem métier yi nga xam ni wër na ko ci environnement ba mu dëkkee moom xale bi, li gën a bari xale bi daf ko daan man. Xale da daan jóge ci daara mën a bay, xale da daan jóge ci daara mën a sàkket, xale da daan jóge ci daara mën a dóor dóor, xale da daan jóge ci daara mën a rabat, xale daana jóge ci daara mboolem lu aju ci am mbay ba fa mbay ma di jeexe lépp mu mën ko. Ñun nag biñ gisee loolu ak it gisit ni daara di doxe léegi, te ñun ñu jiitu ca, mooy amaana ñu téye xale bi ay at yu yàgg mu toog di jàng alquran, yem ci jàng alquran, bu fa jógee boo moytul mën naa dem di commencé di jàngi métier, te bu koy jàng mën naa fekk ay atam commencé sori. Ànd ak loolu nag ñu gis ay buntu yoo xam ne mënees na faa jaare ba daara ji mën a yënguwaale ci métier, boole di jàng alquranul karim, waaye nag di jéem a tàggetu ci métier moo xam ni bu fi xale bi jógee ëllëg mën na koo amal njariñ. Comme ni nga ko waxee, métier mi nga gis léegi, couture la, tailleur bi lañ nekk nii. Ànd ak du moom rek moo fi am ci daara ji, waaye benn la ci métier yi nga xam ni daara ji daf ciy former tout tànk yi fi nekk, muy ay góor ak ay jigéen. Yi fi am bokk na ci couture bii nga gis, tailleur bi, bokk na ci restauration danañ ko def, bureautique danañ ko def, bokk na ci conduire danañ ko def, ànd ak permis, nga xale bi day amaale permis. Bokk na ci maçonnerie sax dañ koy def, dañuy def mécanique automobile, diagnostic danañ ko def, électricité danañ ko def, aide ménagère danañ ko def. Yooyu yëpp ay métier la yoo xam ni daara ji mi ngi tàggat ay xale ngir benn bu xale bu nekk nag yaay xool la nga bëgg ci métier yooyu, daara ji gunge la ci ba nga def ko. Ay métier la yoo xam ne it nag am na benn mbooloo boo xam bu ñuy wax 3FPT, nga xam ne ñoom dañuy faral di financer njàngum métier ci biir réew mi. Par exemple nga gis ko ci biir daara Kokki wala daara yu mag yi ci biir réew mi. 3FPT boobu ñoom la ñu suñu borom Yàlla booleel, ñoom it ñu ñëw di ñu gunge ci loolee. Nga xam ni formation la boo xam ni li muy coûter lépp ñoom ñoo koy def, waaye nag daara ji it lam ca man moom da koy def ba pare, ñoom it ñu ñëw appuyer daara ji rek ngir mu gën a mën a dem. Waaye daal comme ni nga ko gisee moom, couture bi nii ci lañ nekk. Am ci ay xale yoo xam ne ñi ngi dëkk fii ci Kër Magay, am ci ñoo xam ne ñi ngi ci daara jooju ci Canaba, am ci ñoo xam ne ñi ngi ci daara Kër Mamour, am ci ñoo xam ne ñi ngi daara Mbisaaw. Suñ ñeenti daara yooyu lañ boole xale yi fa gën a mag, ñu dajale leen jéem ñu am métier. Xale yi am na ci ñoo xam ne mokkal nañu alxuraan, macha Allah, ñu ngi ci biir mbooloo mi. Am na ci ñooñ wàcc alxuraan ca la ñu yem. Am na ci ñoo xam ne amaana seeni xel da koo matewul ba ñu jàng lu sori ci alxuraan, waaye ñu gis ne at yi ma ngay dem, ñu jéem leen a wutali ay métiers yoo xam ne dañ ko def. Loolu nag xam nañ ne am na solo lool, ndax jàng alxuraan day lu ko gën a rëy amut. Waaye nag doonul ni sunu xale yi ñu yor ci daara yi yëpp bu ñu génnee dañuy jàngale ji alxuraanul karim. Am na ci ñooñ lu ñu yàgg ci daara ji, yàgg ci daara ji, bu ñu génnee dañuy def beneen métier. Comme que dañuy def métier nag, lu mu yàgg-yàgg ñu teel leen cee formé. Te it nag métier mi day am diplôme boo xam ne état reconnaître na ko. Fi mu ne ñii seen 3 mois la ñuy def, dañ ko def 6 mois mooy formation bi. Bu ñu paree dañuy am attestation boo xam ni état moom moo leen, ministre bi moo leen ko defal, état defal leen ko. Bu ñu paree incha Allah ñu xam ni ñoom am nañ diplôme ci métier bi, incha Allah gunge leen it ba fuñ ci mën a àgg. Yàlla na suñu borom Yàlla barkeel ko te barkeel daara yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf. Liñ fi gisandoo ci daaray Taysirul Asir, yaakaar naa tey ki ñu doon topp dina ni: "Ah, man de tey moom sama bët daloo na wala sama nopp daloo na ci bu fekkee damaa sukkandiku rek ci li yem ci gox bi." Ndax jenn daara prévoir lu toll nii lépp ci ay xeetu métier yoo xam mi ngi ci tàggat ay ndongoom, xam ni dëgg la, Am nañu mokkal alquran mën koo jàngale ëllëg, am nañu mokkal alquran mën a dem sax nag ci ëllëg ci université yu kawe yi jël fa seen i diplôme. Mais aussi am na ñoo xam nag lu mu yàgg-yàgg, li ñu oustaz wax mooy faaw rek dañuy daal di boole seen alquran ak beneen métier. Loolu sax mooy waral yenn saa yi nga ñëw ci marché fekk fa ab grossiste boo xam ne nii dafa toogaale alquran ju set, macha Allah. Noonu aussi ngay dem fekk koo xam borom métier la, fekk na dafa jàng alquran ju set. Loolu lépp nag daara ji du bàyyi rek ba ndongali génn di ko jéggaani feneen, waaye moom moo koy teel a fàggul ay ndongom. Di ci nuyu bu baax ñi nga xamante ne bi ñoom la àndal ci liggéey bi, comme li mu ko wax, waa 3FPT, macha Allah. Mais aussi di jaajëfal sunu waajur di Baye Pathé Lo ci, macha Allah, accueillir bi mu accueillir loolu ci daara ji, ànd ci ak Oustaz Alioune Dia. Kon daal ak it ñëpp ñi nga xam ñu fi nekk ci wàllu formation bi, métier mu nekk rek ka fa nekk comme formateur wala formatrice, ñi ngi koy nuyu di ko ziara. Kon daal mbokk yi, lii de la leen jëlale fii ci Kër Maguette ci daara yi Taysirul Asir, àndoon ci ak sunu mbokk Oustaz Alioune Dia. Ki ma àndaloon ci caméra bi mooy caméramanu daara yi di Serigne Talla Sarr. Di leen jox dig daje beneen yoon ak jeneen daara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.